Sa waay bëgg naa ko de. Vert couleur am. Jeeg dafay pare. Jeeg sa jëkkër nekk fekk nga ñàkk fee ne da nga war a pare.
Man damay benn morom.
Pare physiquement, pare mentalement, pare lépp. Te nii nga def kenn mosu ko xoolal la mu ree.
Kooku dama koo xam.
Hein?
Xam guwam, xam li mu bëgg. Xam nga maa ngi moom dañoo yàgg.
Ah, Maa la wax lu mel nii de.
te lu yàgg dëgg la. Dama koo xam. Moo tax ma waajalee ko nii.
Réccu ma li ma waxee ma takk la, ma ne ko d'accord naa ci. Ndax lépp yaa ngi ci yoon bi.
Dëgg la.
Waaye nag man sama xarit nga. Te damaa bëgg nga moytu sa bopp ak kii. Kii yaayam. Sëriñ ñi nekk ci Sénégal sax da leen a xeeb. Ay Mali, Burkina Faso, fu ne mooy courtier sëriñ yooyu nga xam ne da leen di fay ñu wuti sëriñ. Loolu la yaayam di liggéey. Bis boo dof dof loo nag ba lekk lekkam wala nga jël yéreem sol ko, xam naa la da nga firi.
Sol yére mel ni ku rafle.
Ah waaw, baax na, xam naa la de. Moytu ko de. Te nag maa ngi lay yëgal benn mbir. Boo dof dof loo ba sa waay ñëw njëkk a fanaan ci néegam bii, billaa xoolal yëpp yow bay boo rek nga nekk, yow bay boo rek nga nekk rek ba.
Kooku daf maa miin.
Ah waaw, baax na.
Gis nga li ma koy ñamal fii, amul benn jeeg bu ko koy.
Waaye ana gàllaaj nga naan.
Li ma ko mënal kenn mënalu ko.
Bu dalaa dalay takk.
Gàllaaj yàgg yàgg toj takk mënalu ma saara yaay coppati.
Waaw waaw, baax na. Man xam nga la moo ma neexul ci yow.
Te man waaye maa ngi ak yow, man damaa jooy dara. Yaa ngi fii toog sama wet.
Loolu laa bëggoon dégg de.
Xam nga ne man jooyu ma dara man.
Xam nga ni maa ngi yow far de.
Loolu
nga xam ne jeeg ñoo xamante ne xam fu ñu cosaanoo. Kanamam gii ne leer na moom ak waaj.
Allo maman, ça va, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, man de maa ngi nii di préparé wu. Gis naa ko de, gis naa ko fee sànq muy préparé wu. Waaye en tout cas man daal sama bopp laa xam, man maay deuxième femme parce que maa war a aye. Bu ñëwee de moom man maay aye moom. Man moom maa ngi def ba mu baax toog di ko xaar. En tout cas daal man maa ngi def ba mu baax di teeru sama jëkkër. Loolu daal moo ma intéressé, leneen li moom lijjantiwuma ko sax. D'accord, y a pas de souci. Ok, merci. D'accord yaay, ok. Bonne nuit.
Ay xeetu peram.
Xam naa nee naa ko keroog mercerie bi la jaay per dalaa jaay rek wàcc.
Kon yow li nga gis gis nga ko.
Yii la gis te xamul ni yii prêt à porter la, Dubaay lay jógee.
Dubaay la jógee.
Yéen yu nu tapp la. Yu nu tapp rek yenn saa nga gis benn koldar ci boo xamante quelque kolkeri si baa nga ca. Xam nga cat dafa gaaw, xaaral ma dem.
Yow
Xaaral ma dem, toppee du ma fi jógee.
Bu ma catu. Ba fan nga jëm tey?
Léegi daal li ma bëgg, waa jaa ngi ñëw préparer say affaire. Na cuuraay gi gilli.
Kooku man la xam.
Cuuraay gi gilli yëf yi neex.
Kooku man la xam, man la miin.
Xam nga nag ana yi nekkoon fii.
Kan? Yii wekk naa yëpp.
Daajal pont lonk sa waay yii koy rey.
Yi fi Ancien la. Lu bees tàq laa andi.
Jeex na, maa ngoog.
Yoo xam ne kenn du ko wekk.
Maa ngay dem.
Yooyu da nga koy.
Sama waa ji, mbaa yaa ngi am jàmm? Naka mbir yi, baa mi ngi dox? Ah, wuy ma, da nga leen de bëggoon naa la ko yëgal. Su ma sañoon de di nga xaar tuuti de, kër gaa ngi toj de. Kër gaa ngi jaxasoo jaxasoo boo xamante ne leer na Yàlla ne boo ñëwee ci kër gi fii day gën a jaxasoo. Man su ma sañoon nga xaar ba ci kanam wala fi ak ginnaaw suba. Lan ngay ñëwee di tàggoo? Borom kër bu génnee këram buy ñëw du tàggoo. Lan ngay tàggoo di nettali kii maa ngi ñëw, kii maa ngi ñëw? Kër gaa ngi nii yaa ngi koy toj, kii naan maa aye, kii naan maa aye, kii naan maa aye, kii naan maa aye. Loolu noonu koy liyanti boo ñëwee? Da nga départ ba pare. Ah, kon de def nga lëf, def nga lëf de. Li xew fii day Yàlla xam na ne man dama ko mënul, man ma ko lijjanti de. Da nga mën a yow tàggoo ci boppam nga war a bàyyi. Booy dem da ngay wax, booy ñëw da ngay wax. Yow yaa war a bàyyi tàggoo bi. Ah waaye déedéet, waaye dama juum rek. Dama loo wax ni dama juum. Yow loo wax ni dama juum, yow dama juum sax laa la war a tudde léegi. Ay daa na seetal ñaareel xaritu jëkkëram. Nii laa ko bëggee, nii ngay attaqué, nii la ñëwal. Laa ilaaha illallah. Saro bu baax na de. Ah ah, wuy ma, wuy ma. Lenn bëgg naa la ko yëgal. Dama lay wax loo xamante ni entre man ak yow la. Gis nga sa waay bu agsee, amal sa fulla ak sa personnalité ak sa fayda ak sa jaag-jaag yu metti. Kii boo dof dof loo ba xullee ba waa ji ñëw mu aye ci moom, mooy perte nga.
Ay Man ñaareel bii.
Ah waaw, baax na.
Dina ñëw di aay ci ay aaw yu perte.
Ah, man de looloo ma jaaxal.
Xalaatuma ko.
Xanaa nag nit lu mu ñàkk a fayda ñàkk a fayda, boo jëndee yére bu bees di nga ko sar sol ba pare doo ko natt yére bu màgget bi. Te man kii lan lay doy ay aye ba mu commencé aye ak léegi xaw ma ñaataat la. Léegi moom 30 at ci kër gi, chaque jour ñu aye ci yow. Waa sonn xanaa du am. Ah, fëqale baaxul de.
Man mi di xale bu tuuti mu war maa séddee lu mu yàkkamti.
Bu la sedewul yow nga buux sa place, coup d'état sëy am na. Yow da gis nga manière yi ngay def nii, boo ko bàyyee billaahi waaj bu ñëw du ay ci waaj. Yow na gën a garaaw rek. Li ma bëgg daal xool wuy ma comme da nga xaj ci def sa teint ba mu nice.
Gis nga lool. Waaw.
Yow bu ñëwee solal, dimbali ma rek, solal bu gàtt bu yem fii. Gën a guddal affaire yi, waa ji miir. Bul may dara, bul may loo defar reer.
Noonu laay def. Kon li ma def nii baax na.
Ëpp na.
Ay miche wi laa defar.
Moo gën.
Billaay.
Maa ngi ko gis fee muy waxaale ay yabooy de, xam naa day fiiriir.
Yaa booy kooku daa perte. Aawo yi nga xam ne dañoo perte.
Moo yow. Wuy ma nag, da nga ko moytu, dafa am sëriñ, sëriñu bambara bu foor a foor la am. Moytu lu def tànku neen ci biir kër gi, da lay liggéey de.
Sëriñ.
Gi ma kër gi xam nga ñaata jigéen a fi sëy si bu dul yow? Mi ngi ci juróom ñaar xamu juróom ñett ñoo xam bu leen muuree semaine ba ci topp ñooy génn seen bopp. Boo defulee li nga war a def nag di nga dem, xam naa li ma la wax.
Man may doomu toroor doomu tukkulóor.
Baax na de.
Déjjati yomb ma de.
Maa la wax loolu de, yu maa yem maa xama lan àndaa ko gondaa.
Déjjati kooku day xaar.
Yow daal li ma la wax daal Positionné fi ma la wax rek, na saf rek.
Man rek.
Na saf bu fi nekk nag di taal ay cuuraay ak yooyu, waa ji mën na feebar indaale ko. Defal sa pompe yu ndaw yi nga xam moo ne koo cus benn yoon.
Man ngay waxal de.
Xam naa la.
Damaa pare aller retour.
Xam nga la yàq da ngaa nay del joxe nag.
Nay. Démb compalu ma la.
400 man lu ma koy doy?
Ah, tonton Tafa nag.
Xanaa man 400 ma jëndee connexion may wax ak waa ji sax mu jeex.
Waaw, loolu du ñu boole.
Ah waaw, déedéet, waaye del joxe nag yow tam. Man jàppale ma lay jàppale ci kër gi nii du jàppale zéro de. Ah waaw.
Kon baax na.
Li ma wax daal xam naa li ma la wax daal, defal li ma la wax. Bàyyi sa bët, bàyyi sa xel ci moom te moytu. Lu leer laa la wax. Waaw waaw, baax loolu daal xam naa ko.
Ragaluma ko ba koy moytu. Man la fi fekk. Bu ñëwee dina xam ne maa gën a pare.
Boo ko deful xam. Cam sama jigéen. Man nag xam nga la moo ma neex ci yow, say façon yi abaaye.
Xam seytaane.
Mu ne?
Yow yaa féministe. Yow yaay jeeg bu góor bu seytaane bu ne faax di jaxase ay jeeg.
Kii kan lay waxal?
Yow ndekete kër gi yaa fi toog di ruube di def lu la saf. Yow tey ngay dee, yow dootoo ko defati. Yow yaa bon. Yow barki dee mu ñëwoo sama néeg. Kan moo may liggéey ci kër gi? Kan moo may liggéey?
Kii yaayam. Sëriñ ñi ne ci Sénégal sax da leen a xeeb. Ay Mali, Burkina Faso, fu ne mooy courtier sëriñ yooyu nga xam ne da leen di fay ñu wuti sëriñ. Loolu la yaayam di liggéey. Bis boo dof dof loo nag ba sa waay ñëw njëkk a fanaan ci néegam bii.
Tonton Tafa, kii yow la.
Bu ngeen amee seen i ngeen di lijjante ak seen i jëkkër ak seen i liggéeyante, ngeen liggéeyante ko te moytu ma man. Man xaritoo ma cee kenn, xaritoo ma cee kenn ci yéen ñaar.
Man yaa ma ko wax.
Foofu laa yem nag. Bu leen ma fontoo, du ma seen morom.
Auzu billahi mina seytaani ay Tafa.
Dégg leen li ma leen wax. Waaw.
Tey rek laa joom bi. Yow ak li nga ma wax fii yëpp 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 yëpp.
Tafa, yaay nit ku yées jigéen yi.
Ay doom yu toll ni yéen laa yor.
Est-ce que
Ay doom yu toll ni yéen laa yor. Bu ngeen amee seeni wujju bu fi ñëw di ma wax ay waxi kii, ndax kii du ma wax sa wax. De foofu rek laa yem. Bu ma waxati waxi kii. Bàyyi leen ni ngeen di def, du ma seen man kër gi dama fee nekk. Boobu ba léegi maa ngi fi, kenn mosuma dégg ci ay wax. Bu leen ma yëngal nag, yëngu laay bañ.
Waa tonton Tafa, kii yow la.
Waa dégg rek li ma la wax.
Eh, man ngay liggéey. Man ku may liggéey ndeyam sax juddoogul.
Yow kan ngay waxal?
Yow mënaloo ma tus.
Kan ngay waxal laa la wax.
Yow ak ki nga yaakaar.
Yow xamoo sa bopp, yëlaate nga.
Yow muy yow dama nga morom mooy sa ña.
Man su ma amee lu ma yóbbu ci sëriñ def ko sama bopp laa ko. Ma sa morom laa wax, yaa ngi may dégg. Toppal fële.
Eh xam dama du ko sa biir du ko sa biir du ko sa biir yam leen waay yam leen waaj dugal dugal sa waaye du ma ci génn waay dugal sa biir ne dugg yow ah
Yow boo amee ay yóbbu sëriñ yow. Man sama mooy yóbbu sa ay sëriñ. Ah tonton Tafa, génn si rek may. Yaa ngi wax affaire sëriñ génn ci du ma maa la gën a capable yow. Da ngay jàng vulgaire di nga xam ne tonton Tafa, génn si. Génn si, may ma rek, may ma tuuti. Tonton Tafa, may ma rek, ki day jàng vulgaire, dinaa la wax ne maa la gën a vulgaire. Da ngay jàng vulgaire, yow vulgaire oo sax. Da ngay jàng vulgaire.
waaye àll
Maa la gën a capable. Tonton Tafa, bàyyi ma.
waaye yow dugal waay yow bu la ma ray waay te des waay ji bu la ma fontaan
Bàyyi ma waa yow ma dafa kii da ngay jàng. Yow pare woo sax.
waaye ki xanaa daa ma
Dinaa la wax ne maa la gën a nekk jeeg yow. Doo sax jeeg.
waaye yow dugal sa biir néeg waay yow.
Nekkoo jeeg. Yow nekkoo jeeg, boo nekkoon jeeg. Maa la gën a capable man ak yow ci kër du yomb yow. Dinaa la def di comme dege.
Waaw waaw, déedéet, bu ko déggee demal rek. Da ngeen a réew ba da ngeen a dox.
Yow réew maa leen gën a réew.
Maa ngi xaar ba kenn génn néeg ba kenn génn néeg bi laay xaar. Fët see.
Yow réewoo.
Ba ngeen génn rek.
Da ngay jàng dinaa la wax ne maa la gën a vulgaire. Génnal fii.
Fii kenn du fi génn tey. Vous êtes en prison te balaa ngeen di génn fii mu leer. Suba rek, suba rek réew ba bëgg a dof. Kooka la. Man kenn du ma rey di des. Sama waa jaa ngi waay.
Moustapha. Namm naa la.
Ay waay, kontaan naa waay sama waa ji.
Mais namm naa la.
Mais na nga def waay? Ana waa kër gi?
Sant bu baax.
Ana waa dëkk ba?
Alhamdulilah. Ña nga fa.
Tubaar fa kàlla.
Ça va bien.
Ay waay, kontaan naa.
Moustapha. Mais dama lay xalaat.
Waay wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Te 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 yaa goros yi.
Yaa nekk nii. Ah mais sant rek.
Ah, dëgg la ndeysaan.
Liggéey bu metti ak nelaw bu bari.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la ndeysaan.
Mais naka mu?
Sant Yàlla baax.
Man pour man soxna yee may ubbil. Ana ñu?
Soxna yan ñii maa leen tëj, duñ génn suba rek.
Jamaas.
Jaru Jarul jaamaas, jarul aana, ñoom ñaar ñëpp maa leen tëj ci biir néeg bi, kenn du génn ba suba.
Ana. Lan moo xew? Lan moo xew?
Xeex ay damay xeex boo xam ni xaw ma noo koy lijjantee. Ma caabi leen ñoom ñaar ñëpp.
Suñu fi xeexee nga fase leen ñu dem. Man duma si teg baat.
Waaw, xam nañ ko sax.
Mais c'est quoi?
Nu mu tudd kii moom?
Ana.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais kii moom fase naa ko, mën na dem moom.
Kan, Damas?
Ah waaw. Waxoon ma mën naa leen fase.
Non mais Damas yow tamit.
Damas ah.
Moussa fa laa aye tey tamit.
Fan nga aye?
Ci Damas.
Nan nga yow xam nga yow.
Mais maa koy soog a takk.
Sa jàng fan la la jaar? Sa jàng fan la la jaar?
Mais lan?
Da ngaa gis ba àdduna sosoo ba léegi ku jóge tukki di aye ci ay ñaareel, fan la am?
Waaw, mais kii dama ko takk bees. Kii dafa nag moom ñaata.
Boo ko takkee bees tem l'islam mayu la loolu. Léegi nag man problème bi ma am, xam nga mooy lan? Ñaari néeg yi doo ci aye benn ba suba rek, insha Allah.
Non, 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 non.
Non, non, mënul nekk.
Non, non, non.
Oui.
Non, loolu du ko def.
Dañ ko def.
Si Damas laay ay.
Doo aye ci Damas.
Mais mais Woo naa ko ba ñu waxtaan ba pare.
doo aye ci kii ci des. Waroo woon def loolu nag. Léegi nag looloo indi histoire. Léegi doo aye fenn, doo aye fenn, course là-bas.